Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci suñu yonent Muhammad ibni Abdillah, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moo ko waa këram ak ay àndandoowam ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu barkel, di leen wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen. Di leen ndokkelit ci weeru koor gi ñu génn, di ñaan borom bi mu nangul ñu, nangul leen, jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal leen, wërsëgal ñu ñu fekkee ko ay at yu baree bari ci wér ak topp Yàlla, wërsëgal leen ko. Ñi ngi fas yéene delsiwaat incha allah ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi ko baaxoo woon di amal ci ñaari ay bis yu nekk, mu doon jëm ci ay nafar ak i fàttalante ci tomb bu ama am solo di as-saada zawjiya, bonheur ci biir néegu sëy, teddange ci biir néegu sëy, ak yan anam wala yan yoon lañ mën a jaar ba am ko. Képp koo xam ne mi ngi dund biir néegu sëy wala sax duggagut ca mébétam, moo xam góor la wala jigéen, mooy mu ànd ca ak jàmm ju mat sëkk, ànd ca ak teddange, ànd ca ak saada, ànd ca ak bonheur. Waaye saada googu tekkiwul mukk ne nit ki la ko koy may mooy néegu sëy boo xam ne bu ñàkk problème lay doon, boo xam ne benn jafe-jafe du ci gaar. Aha kay, ay jafe-jafe dina ci gaar, léeg-léeg mu jógee ci boroom kër gi di jëkkër ji, léeg-léeg mu jógee ci soxna si, léeg-léeg mu soqeekoo sax ci ñoom ñaar ñépp, xam ne ku ne am na wàll ca problème bi nga xam ne moom moo gaar di soxna si ak boroom kër gi. Léeg-léeg problème bi nga xam ne gaar na seen diggante mën leen a génn ñoom ñaar, jóge ci yeneeni wàll. Tomb yooyu yépp jotoon nañ ci jaar ci yaatal. Tey incha allah dañuy taxaw ci beneen tomb boo xam ne bu am solo la, te mooy comme xam nañ ne ay jafe-jafe mënta ñàkk ci biir néegu sëy, waaye nag ak néewam moom lu mën a nekk la, te saa yu gaaree it amal koy saafara lu mën a nekk la. Jafe-jafe ci boppam, problème ci biir néegu sëy, ana nan lañuy def ba moytu ko? Ndax nag olof yi ñoo koy wax, ñu ne fagaru moo gën faju. Saa yu problème gaare nga xam yan yoon ngay jaar ba saafara ko, xam ko lu baax la. Waaye xam nan ngay def ba mën a mucc ci problème, nan ngay def ba say problème néew, yaakaar naa loolu moo ko ëppati solo. Moo tax tey ci bii jotaay incha allah ci boobu tomb lañuy jéema taxaw, te mooy alwiqaayatu minal mushkilaat, nan lañuy def ba moytu ay problème ak i jafe-jafe ci biir néegu sëy. Bi ci jiitu mooy ñaari way dencante yi fexe ba tabax confiance seen diggante ak kóolute seen diggante. Mbir moom nekk mbir moo xam ne solo su rëy rëy la am, bal bokk na ci ponk yi nga xam ne, ci keno yi nga xam ne ñoo yanu néegu sëy. Ndax saa yu diggante boroom kër ak soxnaam Ñàkkee boobu ponk te mooy confiance, muy kóolute, la chaque ne tabaxu néegu sëy ba dafay màbb. Nga gis ko ay jafe-jafeem du jeex ak ñàkkaa déggoo nekk lu sax ci boobu diggante. Moo tax ñaari way dencante yi war nañoo xir ci lépp loo xam ne luy tabax ak kóolute seen diggante lay doon, luy tabax confiance seen diggante lay doon, waaye lu ko mën a wéyal, lu ko mën a saxal ba du màbbu mukk. Am na nag ay mbir yoo xam ne dina dimbale ku nekk ci ñaari way dencante yi ci ñu mën a saxal, mën a tabax confiance seen diggante. Bokk na ci amuk sincérité, noonu it dëggu, ndax wax lu dul dëgg wala jëf lu dul dëgg saa yu gaaree ci ab diggante, rawatina mu baamtu ci, confiance commencé na làqu, ab tabaxamit mu ngay commencé màbb. Su ko defee la fay wuutu mooy ay jafe-jafe ak i problème. Moo tax ku nekk ci ñaari way dencante yi war naa xir ci ay waxam di nekk dëgg, waaye ay jëfamit di dëppoo ak dëgg. Dëgg googu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko bëgg ci jaamam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki de du dañ di dëggu, di góorgóorlu ci dëggu, bañ bind ko fa Yàlla ne kii ku dëggu la. Kon duñ wax ne nit ki mën naa ñàkkaa tàbbi léeg-léeg ci safaan, waaye nag mu nekk loo xam ne njuumte dëgg moo ko cay tàbbal. Ba su sa tàbbee it danañ mën a xam ne kii ku dëggu la, koo xam ne nii lii mu def amaan na njuumte la, du ñàkk yoon bii la mësa gaar ci dundam, te du ñàkkit ci lay yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe lool ci dëggu, aleykum bis sidq la xadis ba tàmbalee. Maa ngi leen di dénk dëggu, ndax dëggukat dafay ommat nit ki jëme ko ci mbaax, mbaax googu dafay wommat nit ki jëmee ko aljana. Lam ca toftal mooy nit ki day góorgóorlu ci wax dëgg ak di ko jëf, di ci góorgóorlu bañ bind ko fa Yàlla ne ku dëggu la. Noonu it safaan bi moo tax mu tere ko ne moytu leen wax lu dul dëgg, moytu leen fen, ndax dafay wommat nit ki jëme ko ci caay-caay, caay-caay googu da koy wommat jëmee ko safara. Nit ki nag du dëñ di wax lu dul dëgg, di ci xuus bañ bind ko fa Yàlla ne kii ku dëgguwut la. Kon tomb bu am solo ci yi mën a tabax confiance ak kóolute ci diggante ñaari way dencante mooy ak dëggu di am ci waxi ku nekk ak ay jëfam. Noonu it fiiraange goo xam ne gu jéggiwut dayo la. Waxoon nañ ko ne fiiraange lu baax la. Borom bi subhanahu wa taala dafa fiir, yonentam alayhi salaatu wassalaam dafa fiir, ay saxaabaam ba ñi ca gënoon a tedd dañoo amoon fiiraange. Waaye nag saa yu demee ba ëpp, ba nit ki xaabaabal ca ba dootul jëfandikoo xelam, la muy jur rek mooy ay loraange ak i yàqute ak ay ñaaw njort yoo xam ne du sukkandiku ci xam-xam, du sukkandiku ci lenn loo xam ne lu dëgër la. Su ko defee nit ki tabax ñàkk confiance am ak ñàkk kóoluteem ci loo xam ne nii ak fiiraange kese moom moo ko ko yóbbee. Bokk na ci yi mën a dimbale nit ki ci mu am ak confiance goo xam ne gu tabaxu Lay doon ci digganteem ak way dencanteem, doon it loo xam ne lu sax lay doon, mooy di weccante xalaat ak di waxtaan. Ndax bari na mbir yoo xam ne dina gaar ci biir néegu sëy, nit ki àtte ci loo xam ne ni sukkandikuwu ci ci xam-xam, sukkandikuwu ci ci lenn loo xam ne lu leer la, lu dut ay lënt ak njort yoo xam ne dafa dajaloo ci xelam, mu di ko màggal muy màgg, mu di ko màggal muy màgg, fekk amul lenn loo xam ne lu ci dëppoo ak li nekk la. Te amaan na waxtaan su doxoon seen diggante, weccantey kàddu, sàkku leeral ci mbir mi ma gis lu mu doon, li nga xam ne ñàkk naa koo comprendre lan la, li nga xam ne njort naa ko ba xam ndax demee na noonoom déet, doon nga gis lënt boobu teggeeku, njort boobu moom it jóge fa. Waaye ñàkk amal waxtaan ak weccee ci diggante ñaari way dencante dafay màbbu confiance seen diggante, ndax ku nekk ci ñoom ñaar wala kenn ci ñoom ñaar mën naa njort ca morom ka loo xam ne moo sabab mu ñàkk confiance ci moom, fekk suñ ca weccee woon rekk dina gindandiku ba la muy jàpp du ko jàppee noonu. Moo tax tomb bu am solo te mooy di weccante ay xalaat, di weccantey kàddu, di waxtaan. Loolu bokk na ci yi nga xam ne yu mën a tabax confiance ak kóolute ci biir néegu sëy la. Amaan na ci jotaay bi dañuy doy lool yi incha allah, ba beneen jotaay ñu jàllaat ci beneen tomb, ci tomb yi nga xam ne mën naa dimbale nit ki ba mën a mucc ci ay jafe-jafe ak i problème yu bari ci biir néegu sëy. Hada wallahu aalam, wa salli allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.